Duniyaa su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Bon, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen présenter buffet bi nga xamante ni moom la Taysiir Traiteur indi waa Màggal Daaru Musi 2026 ak ànd kook équipe bi. Waaw, muy équipe bu performance daal. Tey lii lañ leen indil ci petit déjeuner. Bon, indil nañ leen poulet pané, am nañ fataaya fii, am nañ croquette de beignet, am nañ crêpe Nutella fii, am nañ risol ànd ak sauce, am nañ variété de beignet, beignet coco. Ça, c'est des saucissons jambon fromage. Ok, ça, c'est des beignets, beignets farine décoré ko avec des clémentines découpées en segments quoi. Là, c'est des beignets croquettes. Lii, c'est des cakes. Ça, c'est des fruits, découpage de fruits, découpage de fruits bien décoré avec des ananas et des pommes et des kiwis. Ça, c'est des nems fataya, nem encore avec la sauce. Ça, c'est du crêpe Nutella aussi. Lii beignet crevette la, lii pain raisin la, non, lii beignet croquette de beignet, pain raisin. Bon, ça, c'est découpage de fruits encore. Lii, c'est du pain de mie. Ça aussi, c'est des variétés de amuse-bouche, nem, fataya, ainsi de suite. Ça, c'est des beignets croquettes aussi. Ça aussi, saucisson de bœuf, jambon de bœuf, fromage gruyère, jus, jus d'orange, cocktail de jus, cocktail de, ça, c'est à base de orange, oui, mais orange greffé quoi. Oui, greffé comme ni greffé garab boobu la quoi. Bii orange naturel la. Ok, ça, c'est du cake, ça, c'est du croissant. Oui. Lii omelette la, omelette naturelle ci brochette de bœuf, ci thon. Ça, c'est du poulet pané, ça, c'est du pigeon, ci céréales laax ànd ak soow, eau minérale, boisson gazeuse. Bon, couvert, kaas yaa ngi ni, les tasses, ça, thermos yi, eau chaude moo ci nekk, ni café Touba moo ci nekk. Donc lii la Taysiir indi pour màggal Daaru 2026.
Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Asi marsiyatu li Cheikh Ibrahima Fatim Mbakke. Bismillahi xaadiril murid, moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yurid, huna allasi yuridu al murid, wa huwa ayun samadun wa baaxi, subhaanahu suuka nafin wa waaxi. Nan sant tey feddi li sun tawid baxda salaatina alal wahid. Te seetlu yonen yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lal wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illa rasulun xad xalat li mu doon. Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale.
Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Mbakkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kale di Xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel, fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima, ma jooy le suuf ibran awa tafima. Abki ala Xalili Ibrahima, ma dellu jooy le asamaw xadima. Janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daa bayima. Ca moomaat sunu weeru kor wa jooy na, na fi noon korong na tawba suum na. Ma jooy si saa ndaama la sañcan daaru, ca alsasin cey Yàlla maa ko waaru. Waaroote na waaru baraw gawan daawu. Jommeti na mi mbir ne leen waaw. Ay na la xaali xalilullahi.
Mi ñëpp xamoon ci wetu sëñ Mouhamadou Awa Balla, waaye kër Soxna Awa Balla, moom sëñ Modou Awa Balla, njabootam ko tedd gii na ko Soxna Awa daan defee ak Alaaji Sëriñ Sàll, ñu ko defee noonu, te mooy xëyee màggal gi rek, jàng alxuraan, jàng xasida. Waaye bernde yi nga xam ne moom la leen ñëpp xamee nag, ba Daaru Muxti dee Daaru Muxti ba léegi, bernde moom kër Alaaji Sëriñ Sàll la dëkk. Ba mu nekkee Ndakaaru, palaasam boobee mu yoroon ca Ndakaaru, sama sëriñ sëñ Fallou Bousso daana ma wax ne ma buñ masaa taaj bool bi, dañuy wër nit ñi di leen woox. Buñ ñëwee moom ci jëm boppam day dugal loxoom, loxoom du egg, bu bool fees dell ak nit. Loolu nag njabootam bi loolu la ñu doon, moo waral tàmbale ci sëriñ Cheikh ba ca ñi mbokkal Alaaji Sëriñ Sall ñëpp. Waaye soxna Safi bii nga xam ne soxna Assu, soxna Ndey Assu ak rakkam ji soxna Xadi ak seen mbokk yi nu àndal, soxna Faat Fall mi ak mbokkam yi ñu àndal yëpp rek, ñu yendu fii tey ci kër gi, def ko nañ ko daan defe. Liggéey ba yokk, nu mu daan mel rek raw na ko ren jii. Liñ mën lépp def nañ ko ci, liñ am lépp def nañ ko ci, ngir lan? Ñoom amuñ ko dul borom Daaru Muxti. Bu dutoon borom Daaru Muxti, bu amutoon ñoom duñ am. Bu sëñ Modou Awa Balla amutoon ñoom duñ am. Moo waral bisub borom Daaru Muxti seen dara du ko fekke. Loolu nag moo waral bu ñu masaa toll ci waxtu wii, def benn day ci suba gi ba joxe añ yi ba noppi, soxna Xadi dina toog fii ak mbokkam yu baax yi. Bu ko defee mu waxtaan ak biir réew mi ak bitim réew, joxe kàddu yu cantam ak kàddu yu ngërëmam. Kon ni ñu ko daan defee, incha Allah dañ koy jox kàddu gi rek, déglu ko. Bu ko defee incha Allah mu andil ñu kàddu yooyu. Kon soxna si, ginnaaw bi ñu la ziyaare, nuyu la, ziyaar la, ndokkeel la ci bis bi, dañuy jox kàddu gi incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi, di yeesal suñu njébbal ci Cheikhuna Cheikhul Xadim, di sant borom Daaru Musti bu baax, muy suñu bunt ci moom. Daanaka wax ji moom mat na te matale na. Kër gi nga tàbbi nag, képp kenn ku ne xam na ko ci njabootu borom daaru, muy Alaaji Sëriñ Sàll, di kenn ci jàmbaar yi Maam Cerno yi. Waaye nag Soxna Awa Ballaat di kenn ci njabootu Sëriñ Modou Awa Balla. Ñoo ngi jël nag kàddu, ñoo ci gën a nekk ndaw. Xanaa dañ ñu ko jox rek, waaye suñu kilifa lañu bokkal jataay bi. Di ci jiital sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy mag ci biir kër gi, ànd ko soxna Sofi ak ñépp ñoo xam ne rek njabootu Soxna Awa Balla lañ. Di nuyu bu baax it soxna Ndey Sàll mi nga xam ne mooy taaw bu jigéen, waaye di beral cant bu baax soxna Ndey As mi nga xam ne moo toog tamit toogaayu Soxna Awa, toog bosam, toog bosu Ndey Mbayang. Di sant njabootu Alaaji Sëriñ gi ñu bokk ñëpp, waa kër Aji Sooda bàyyiwuñu kenn, ak ñi nga xam ne njabootu bokk nañ kook Alaaji Sëriñ te ñuy suñuy doomi nijaay di suñuy doomi bàjjan, ñoom ñëpp ànd ak ñun ci bis bi, ak mbokki taalibe yi nga xam ne taan njabootuk Soxna Awa Balla lañu, di ay taalibe nekk ci kër gi, ak bépp soppe ak ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, di sant ñëpp bu baax. Di wax nag moom daanaka li ci wanoon a wax, wax ngeen ko. Xanaa santaat Yàlla rek, takkaat laxasaa yi, jéem a la liggéeyal Sëriñ Touba rek ci bunt bi nga xam ne moom lañu jox muy Cerno. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla ñoo nekk ak ñun ci biir kër gi, di Suñuy di sëy suñuy càmmiñ, te nga xam ne ñoom it lépp lu ñu def ci bis bi rek def nañ ci lu ko raw, ak ñi nga xam ne bokk nañu ak moom njabootu Alaaji Sëriñ bi yëpp rek. Ñoom daa xam naa ne kàddu yi cant rek lay doon daanaka. Bu amee lenn luñ ci sànni rek, xam naa ne moom buñ ko mënee jox kàddu mu sànni ko ci. Ndey soxna Ndey Astou sant na ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaanaat Yàlla rek, Yàlla fekkal ni ko ay ati at. Di ñaanal nag sëñ Cheikh bu baax, moom mi nga xam ne tooga na toogaay Alaaji Sëriñ bu baax a baax a baax. Ñoo ngi nuyu itam xalifa borom daaru, di ko ñaanal Yàlla yan bi oyof ci kawam, te lépp lu mu yéene ci yoon wi ci mu mottali ko. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi jégglu nag bu baax a baax, ndax cant man tamit sama kàddu bu mënee jug, sama jëf mën a jug moom, te neewuñ ma bàyyil, terewuñ ma. Loolu nag sëriñ bu soobee laa ko beral, ndax su ma tere woon ma toog. Kon nag moom it maa ngi koy sant bu sa baali Chérif bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te mu yàgg ñoo jiite ci liggéey bii nga xam ne moom lañu dënmal rek, muy liggéey bi Sëriñ Touba. Maa ngi leen di sant nag yéen ñëpp tamit, journaliste yeeg média beeg mbokk yi ñu bokkal communication yëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax suñu kàddu fu mu jot rek yéen a ko fa jottalee, ak soppe yeeg xarit yi. Ñaan Yàlla ñi ko fekk ñëpp ren, bu déwénee Yàlla nañ ko fekkewaat te mu dàq. Ñoo ngi sant, lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng ñun la. Ñoo ngi jéggluwaat bu baax ci kàddu yi, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Ni mu ko waxee rek, nga xam ne Sëriñ Bousso mi nga xam ne mooy Sëriñ Bousso bi Bousso, moom Sëriñ Thierno Bousso, moom Sëriñ Mor Roqee Bousso, moom Sëriñ Thierno Bousso, moom soxna Faat Thierno, moom borom Daaru Muxti, nga xam ne mooy sëriñam, moom mii di jëwrinam ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi. Te moom mii nag moo mën a seere taxawaayam bi nga xam ne am na ko ci liggéey Sëriñ Bousso bi boobu. Lépp loo xam ne Sëriñ Bousso bi yëkkati na ko, soxna Xadi moom amatu ca sago, na ci def lu mu am, def ca lu mu man, taxaw ca ba lam ca war a def lépp mu def ko. Barke dem lañ jógee Poroxaan, lam fa def ñëpp gis nañ ko. Diggante Poroxaan ak Daaru Muxti 5 fan la, waaye yàqalu ko dara ci lam war a def ca Poroxaan. Bi mu ñëwee Daaru Muxti da ngay jàpp ne deful dara Poroxaan. Loolu nag li mu wax léegi rek ne day takkaat ak laxasaayam ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, ànd ko sëriñam bu baax bi Sëriñ Bousso bi, loolu dong lay firi. Waaw, bu fekkoon ne day limité wala muy xool xool wala muy calculer, kon dina bàyyi benn ci événement yi, dina bàyyi Poroxaan wala mu bàyyi fii nga xam ne mooy Daaru Muxti. Waaye bii Poroxaan Daaru Muxti jegee, teewul la ko war Poroxaan def na ko te yàqul dara ci li ko war ci Daaru Muxti. Kon nag Sëñ Bousso bi sant na ko baax, gërëm na ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëñ Bousso bi liggéey bi itam, sant nañ ko bu baax, gërëm ko ci taxawaayam ci taalibe yi ak ñi mu ànd ak ñun. Sunu wajur la, sunu bàjjan la, téye nañu, jàpp nañu, taxaw nañu, te loolu rek lañ am ci moom te jox nañu ko. Kon ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Sëñ Basiiru, kon nga ñëw, bismillah.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat borom Touba mi nu Yàlla booleel. Ñoo ngi ci bis bu tedd, bis bu màgg, bis boo xam ne diggante démb ak tey lu ci waaye ñaan sunu borom def ko, ndax weer wu barkeel la. Bi Xaadim borom jumaa ji di dem ci géej gi, seen maam rek la dénkoon daaru, waaye bi mu ñibbi seet moom la dénk daaru te yàqu ci dara nag. Di rek borom Touba ji ñu koy màggalal bis ni ki tey. Ma fekk fi nag sëtam yu baax yii nga xam ne li nga wax léegi rek fi nga daaneli fi laa jële. Moom lu baax ak def lu baax ak teraanga da ko dondu. Soxna Awa Balla nag moom lañ tuddee Awa Balla mi nga xam ni ñoo bokk ndey ak baay, Alaaji Matar Samb jur ñu. Kon ñun ku ñu fekk fii ñuy wax duñ leen lu tax, te bu ñu ñëwee ni ñuy accueillir rek wane na ko. Sunu papa yàgg ak ñoom, waaye nag ñu dondu teraanga. Léegi dama ni ko étage yi dabu leen, kër yu rafet yi dabu leen. Alaaji Sëriñ fu mu mas a fanaan moo ko moom, kër gu mu mas a tabax mooy borom. Ku mas a yàqe waxe bala ngaa buuse da nga koy defar. Waaye damay faral di wax ni liggéey bi li muy rafet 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 lépp Sëñ Tuubaa la. Kooku nit musul mel ni moom. Amul ñaari patron ci suñu borom, benn la fa am. Damay faral di wax ni perkal bu bees bi ngay doog a ñawlu ba mu pare, Sëñ Tuubaa ko gën a weex. Amul dara gàkk. Sëñ Tuubaa amul daray taas. Ci xidma la nekkoon, jaamu suñu borom, daray taas amu ko. Moo tax amul ku mel ni moom ku ñëwaat. Aadama ak Awa ba mu sosoo ba léegi, kun bëgg a rey nga të, ku dul Sëñ Tuubaa musta am. Kenn dong lan bëgg a rey mu të, mooy seen maam Sëñ Tuubaa. Jant bi musul tiim ku mel ne Sëñ Tuubaa. Lu mu mas a def kiimaan la, luñ ko mas a def kiimaan la, ndax lu mas a def nit mënu ko, te luñ ko mas a def kun ko def dee nga. Soxna Awa Balla la seen yaay tudd, Sëriñ Boodu Awa Balla. Waaye Alaaji Sëriñ Sall seen waajur bu baax wa nag moom lañ dénkoon kàddu Daaru Musi gii. War naa mën a ne yéen berndeek baat bu ngeen ko feemee rek war naa mën a ne. Lu nit ñi naa ko def bu subaa nga def ko ci guddi gi, heure bu nit ñi xëyee wax lu nu xamul ngeen jëf lu nu mënul. Te damay faral di wax nit ki bu jëfee ba raw la munoo wax ba dab ko. Tubarkalla macha Allah laaw la cat. Soxna Awa Balla, Sëriñ Moodu Awa Balla, mbokk ndey Moodu Awa Balla ak Fati Awa Balla ak Mayib Awa Balla ak dëkk Awa Balla. Balla Baran maam Jeng seen maam lañ jox warax mbooj, moom fa maam Jeng warax mbooj ak Fati Balla warax mbooj. Sëñ kooku njege yi seen maam, waaye seen maam a njëkk yor ko sant Mbàkke ci yoon wi. Law be Touré la ñu jox Madu soxna mi ci baari, moom fa soxna sa Mbàkke. Ñu jox ko sëñ kooku njege sa ji, moom fa soxna Faati sa Jóob, moo jur maam Cerno Aminta Mbàkke ak soxna Fatumatu Bintu. Den day dañ leen bu ngeen fa demee bu ngeen nuyoo ñu fay leen, bu ngeen demee Ndaam bu ngeen nuyoo ñu leen bienvenue, bu ngeen demee Kokki bu ngeen nuyoo ñu leen bienvenue. Aminta ak maam Cerno ak soxna Fatumatu Bintu ñoo bokk ndey ak baay. Soxna Faati sa Jóob la seen yaay tudd. Aminta dafa dem Ndaam rek sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ni jàngal ñi gën jàngal ñi raw, am fa Aminta Loog, Faati Loog, Xari Loog, Roqoy Loog, Aminta Lo Ndaam dugg. Aminta màgg baax ñu jox ko sëñ Modou Moussa, moom fa soxna Mariam ak sëñ Mbàkke Madina mu jur sëñ Cheikh Bombale mi 30 bi. Soxna Fatumata Bintu ñu jox ko sëñ Mandumbe Xabaan, moom fa ñoom fa ñu jox ko sëñ Mandumbe, moom fa sëñ Modou Xabaan. Kon yéen bu ngeen demee dendey danaan leen bienvenue. Soxna Mariama Lo màgg baax ñu jox ko sëñ Basiru Fatumata Maam Diop mi ci pencum boppam mi, moom fa soxna Daba Bari Basiru ak soxna Subri. Waaye nag sëriñ kooku njëgi ji seen maam jox nañ ko soxna Aminta la, moom fa ndaag ak Mariama ak Pende Buya xëri maam ak Moodu Aminta la. Njëkk mi ci jumatar mi ci Kokki ma saba gàtt ndaak Xaadim borom jumaa ji bi mu ñëwee Kokki dafa julli 200 rakka ñaar ni njàmburo sàggan ñu ni déedéet, mu ni ëllëg dëkk ba ma gën a bëgg ay sati Matar Ndumbe Jóob ak i doom ñoo koy moom. Sëñ Kokki njëgi ji seen maam jox nañ ko soxna Fall ndaak. Bu ngeen demee Daaru Minam sëñ Muntaxa danaan leen bienvenue, war ngeen fee ñëw. Moom fa soxna Fall ndaag ak Balla soxna Fall ak Maxtar soxna Fall ak Mor soxna Fall ak Madu maam soxna Fall, moo jur Fatou Madu maam Jóob, mu jur Sëriñ Basiru mi ci pencum boppam bi. Boo ko masaan wax maa la mun la maa la gën maa la raw. Yéen bernde ak lu baax da ngeen ko dond. Kon tey daal ku fi ñëw na nga xam ne sa aajo faj na, te lu fi waaye ñaanit Yàlla dana ko defal. Waaye yéen da ngeen a dond baax, dond yiw, bëgg lu baax. Ñu dénk la nag Sëriñ Bousso bi laaw la ca tubarkalla afe kër maamam Sëriñ Cerno Bousso ko jur. Waaye Sëriñ Bousso bi maam càmmiñu soxna Jaara Bousso, maam Mati Bousso, maam Xuju Jub Bousso, mu Bousso aaw mbaay seen baay sérif la. Waaye Sëriñ Bousso bi maam la ñu joxoon soxna Mati Ñang, jigéen ju baax ja, moom fa sëñ Afe mi ci barab bi ak sëñ Ibrahima Bousso, soxna awa màgg baax, ñu jox ko Xaadim borom jumaa ji, moom fa sëñ Fallu jëx réew bi, càmmiñu la Mariama Kunta bàyyi soxna mbenn kenn tal lamp yi miire armée yi ba ma ñe digga ba Touba. Soxna awa Bousso la yaayam tudd, soxna Mati Ñang ko jur, soxna Umu Kël Soom fat saxe ab sa saar awadi ki Kamara. Sëriñ Bousso bi maam jox nañ ko soxna Kandi Mbakke, moom fa soxna Aminta Kandi ak sëñ Mbàkke Kandi ak sëñ Modou Matar Kandi. Ñu jël soxna Aminta Kandi jox ko Xaadim borom jumaa ji, moom fa sëñ Abdou Xaadir ak soxna May Kubra ak soxna Xadi. Kon sëñ Bousso bi mooy Sénégal, yéen yéenay Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Dunya su doon kër ak taxoo di yaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.